Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkk ci yéen ak saadatu daarayni. Mbokk yi, comme niñ koy def ak yéen saa yu nekk rek, di ànd ak yéen jàngat ak yéen ci gént yi ak wuute ya ca nekk, ak it ca kem nit ka, moo xam kuy liggéey tur Yàlla la wala ko xam ne day ñaan aajo wala listixaar, wala sax ñi nga xam ne dañoo nekk barsàq. Yooyu yëpp ku ci nekk am na lu muy junj ci yow. Tey nag dañoo dikkaat ak yéen ci gént gu am solo goo xam ne bara na lu muy tegtale ak yiw ak lu muy tegtale ijaaba ak wàll sax xam ne nattu wala tawat, muy gént taw. Gént taw nag, xam nga bu dee ci Alxuraan daanaka fu mu tudde matar rek li ci ëpp mbugal la ciy teg, waaye su dee lu mel ni mbégte wala ndimbal ma lay jëfandikoo. Taw nag day junju yërmande borom bi subhaanahu wa taala ak mbégte ak ndimbal ak xam-xam ak dundu ak yooyu yu bare bare. Ndax xam nga ne taw ci la lépp de sosoo, comme ni ko Alxuraan waxe, te ndaw mooy jur ndox, kon ndox ci la lépp sosoo. Moo tax muy tegtale lépp loo xam ne dafa jëm ci naataange ak mbégte. Kon bu ñuy wax taw, ndox muy wàcc, ginnaaw loolu moo ko mën a tegtale. Kon asamaan si fii ne bu doon taw lem wala muy taw lu mel ni xaalis, kon yooyu day gën a firneel alal wala ak ubbiku ca kem ka ko gént, wala sax njëlbeenu nawet nga gis ko muy taw pepp mu bare bari wala beneen wala xeet yu deme noonu wala tàndarma. Kon yooyu yëpp day tegtale nawet bu nangu ak yu mel noonu ak wërsëgu yaatu. Bu dee danga seetlu it nga gént muy taw lu mel ni ay njéeréer wala sedd bu taratar, wala muy ànd ngelaw loo xam ne ngelaw lu taratar, wala muy taw ndox moo xam ne ndox mu tàng tàng la, nga xam ne day wàcc ci nit ñi, nit ñuy lakk, nga xam ne bu boobaa loolu day firnde mbugal muy wàcc ak nattu ak tawat lu ñuy tudde aljawaaye. Ndax xam nga ne Alxuraan fu mu tudde rek ñaare taw, masalan ay bi wa amtarna alayhim mataran fasaa matarul munzarin. Kon ñaare Alxuraan bu tuddee taw rek ñaare am mbugal la ci tegtale, la ci tegle. Ba tey am na taw foo xam ne mën naa tegtale lu mel ni fitna wala deret ju bari juy tuuru, di ko nga gént muy taw deret, wala lu mel ni jàngoro, comme lu mel ne corona ak xeeti jàngoro yi nga xam ne day tasaaroo, lu ñuy tudde épidémie, wala xeeti siti ak xeet yu deme noonu nga xam ne day daj kàpp ci dëkk bi. Yu mel noonu su fekkee danga gént gis asamaan si taw deret wala asamaan si taw lu mel ne dët, yooyu day junju njàqare, day junju tawat, day junju épidémie joo xam ne day tasaaroo. Tamit ñaare dana tegtale fitna juy am, dana tegtale xeexoo wala coow loo xam ne day daj kap dëkk bi, lu mel ni ay manifestation wala lu mel ni coow wala lu mel ni xeex. Loolu nag ngay gént taw lu mel ni ay jaasi, wala ngay gént muy taw lu mel ni ay jaan. Yooyu yëpp day tegtale fitna, day tegtale ab xeexoo, day tegtale xiiroo ak ngaayoo. Kon yooyu yëpp yu mata ràññee la. Bu ñuy wax taw nag mooy lépp loo xam ne ñaara day bàyyi ko ci asamaan si di wàcc ci suuf tañ xamee ko ndox. Kon nag waxtu wu soppikoo rek mën na indi gént gu soppiku ci bànneex, wala gént gu soppiku ci aw ay, wala gént gi soppiku ci mbugal, comme ni ma ko leerale léegi.
Kon mbokk mi nga xam ne day laaj mu nekk ci listixaar wala mu nekk ci ñaanal nit xalwa wala riyaada, bokk na ci li nga xam ne day tegtale ijaaba mooy gént taw. Loolu ñaara day tegtale ki nga xam ne day ñaan aajo, wala ki nga xam ne dafa nekk ci ay coono wala dafa nekk ci ay jafe-jafe, gént taw loolu njàqare luy deñ la. Bu dee borom kurus day tegtale ijaaba. Ba tey ci koo xam ne dafa gént dafa nekk feebar tëdd lal hôpital, tawat ju mette mett, ñaare mu géntee ab taw di wàcc, loolu day tekk yërmande borom bi subhaanahu wa taala juy wàcc ci moom, day tegtale jàngoro juy wér. Suñu wax yërmande nag mooy benn borom bi subhaanahu wa taala teggil ko tawat ji, wala borom bi subhaanahu wa taala jël bakkan bi noppal ko. Yooyu yëpp mën na koo tarwin. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne day listixaar ab ànd wala muy listixaar sëy, ñaare bu géntee taw dañ koy xamal ne sëy bu barkeel la, sëy bu am xéewal la. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni tukki, mu gént taw comme niñ ko baaxee du ko xamee, ba tey loolu yoon wu leer la, yoon wu ubbi ko lay tegtale. Waaye ni ma ko leerale woon sànq rek, bu fekkee nag daa gént lu mel ni muy taw jaasi wala xeet yooyu wala jaanak wala sawara wala ay xal, loolu fitna la. Lu mën a dugg rek bu géntee gis loolu bay bu amu tey ja. Ba tey ci koo xam ne da doon listixaar lu mel ne kër gum bëgg a dëkk wala suuf sum bëgg a jënd terrain, ñaare bu fekkee dafa gént muy taw, loolu suuf su barkeel la, xéewal la. Su ko jëndee dana am xéewal, dana am ak yokkute ak bu ca dëkkee. Waaye bu fekkee danga gént nag nga gis fa muy taw lu mel ni ay jaan, wala muy taw lu mel ni gunóor, wala muy taw li nga xam ne taamu wuñ ko, loolu ñaare ak tere la, baye ba mu génn ca. Bu fekkee ci loxam la, mu fexe mu génn ca nu gën a gaawee. Ba tey taw it dana tegtale yërmande borom subhaanahu wa taala, ni ma ko waxee woon sànq, niki nit ñi niñ koy faral di ko laaj, dama gént armeel yi di taw, loolu yërmande juy wàcc foofu la akum njéggal. Bu fekkee danga am mbokk mu fa tëdd, moo xam danga ko doon defal ay istighfar, moo xam danga ko doon ñaanal jéggal borom subhaanahu wa taala, nga gént barab ba di taw, loolu ñaan gu nangu la ak jéggal la ci moom. Bu fekkee nit danga gis jekki-jekki rek gis barab ya di taw, loolu it ñaare njéggal lu fay wàcc la, yërmande borom bi subhaanahu wa taala lu fay wàcc la. Am na nag ñaare borom cër yoo xam ne buñ leen dencee ca barab, yërmande borom bi subhaanahu wa taala day wàcc ci ñoom, wàccaale ña nga xam ne fekk si na leen fa. Ñaare kooku borom cër yi da koy def, xam ne nga gént ñu denc nit rek ci melek saa nga ay fan nga gént foofa taw taw bu bari, kooku sëri ci bum leen indil la boo xam ne borom cër la. Ñaare fuñ ko denc rek yërmande borom bi subhaanahu wa taala ak lépp lu ko jege rek day walangaan ba ci ñoom. Yu mel noonu tam dana koy màndargal. Kon mbokk yi, yii daal ay takk-takk la yu am solo ci taw, yu mat a takk la. Kon taw daal mi ngi noonu, muy ndox muñ baaxoo xam li ci ëpp xéewal lay doon. Bu dee nag yi nga xam ne day tegtale mbugal, lu mel ni sawara, lu mel ni jaasi, lu mel ni jaan, lu mel ni xeet yi dama noonu nga xam ne lu mel ni deret, yooyu nga xam ne taamu wuñ ko ci taw, ñaare boo ko gisee rek xamal ne fitna la wala tawat wala mbugal wala natt mu fay wàcc. Donte ci bàmmeel nga ko gis, kuñ denc yees nga gis barab ba di taw sawara wala barab ba di taw ay jaan, kooku kuñ mata ñaanal la, ku mata génn sarax la, ku mata defal fidaawu la. Yu mel noonu bu la ko borom subhaanahu wa taala wañee ci nit ngir bëgg ko xettali lañ ci jublu. Kon mbokk yi daan yi ay takk-takk la yoo xam ne bari na lu muy daje ci gént. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.